تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Ñu am mbégte lool tey sëriñ bi teewaate yow ci jotaay bii nga xamante ni lu toll ci 2 at a ngi amut, ndax mbas mi fi jaaroon, ñuy ñaan Yàlla bu mu fi dikkati te sori lool. Ñu bëgg rek ci lu gaaw rek présenté la dëkk yi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla fu sori lañ bàyyi ko ba ñëw ci jotaay bi, lépp rek ngir xër. Ñoom it ñëpp ay dong lañu, gis nga leen, maanaam biñ leen waxee dañoo am xër lool, lii dañ ko bëgg a fekkee, ndax it ñoom it bëgg nañu ëllëg ñii ñu doon jox tey ay diplôme, ñoom it ñu jox leen ay diplôme. Kon ñu nekk ci mbooloo mi ñi ñëpp ay donga lañu ak i jàngalekat ak i parents d'élèves. Bi ñuy wax délégation, dañoo waxoon ni daayira bu ci nekk rek nañ fexe ba benn parent d'élève ñëw fi, ndax ñoom ñooy gën a mën a porter pour yóbbu message bi. Loolu tamit alhamdulilah, dëkk yëpp indi nañu seeni parents d'élèves, te xam naa ne liñ fi gis tey sedd na seen xol te doy na leen, dañ gën na leen a dëgëral te gën nañoo jàpp tamit, danañ gën a jàpp ci liggéey bi incha Allah. Niñ ko bëgg a tasaaree tamit ci niñ ko doon waxee sànq ci àll bi, bu ñu demee, ndax li ci ëpp lépp ci àll bi lañ jógee, danañ ci gën a jàpp, ndax xam nañ seen ëllëgu doom fan la jëm. Kon ci tënk rek sëriñ bi, dañuy tudd daayira yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi ñëw, di ci jiital nag daayira Ansaaru Din bi Ndaam ak daayira Ansaaru Din bu Colom Fall ak daayira Ansaaru Din bu Touba Palen Mafal fële ca Louga ak Jiwal Fadiouth ak Jannatu Naim ak Bellaxo ak Kébémer ak Touba Refane. Ñoom ñëpp ñëw nañ sëñ bi. Touba Rita Diaw ñëw nañ, waa Mbour ñëw nañu, waa Saint-Louis ñëw nañu, waa Touba Mbaling ñëw nañu, waa Ngexoox ñëw nañu, waa Fatick tamit teew nañ fi. Bokk na ci daayira yi fi teew dëkk bu ñuy wax Soob ak Nayoobe ak Kayaar ak Xàncax ak Kawlax. Bokk na ci tamit Guy Mbët ak Mexelambaay ak Ngaraax Mbuleng. Bokk na ci tamit waa Louga ñëw nañu. Bokk na ci daayira yi ñëw Ndoyeen, Ndengleer, Daarul Manaan ak Guy Nguy Lambaay. Bokk na ci ñi nga xamante ni teew nañ fi Foras ak Ñaxab Lambaay ak Kër Mbir Ndaw ak Pout ak Ñaamar. Bokk na ci tamit daayira yi ñëw Sam Abdou Latif. Bokk na ci daayira yi ñëw sëñ bi Kabdu ak Sagata. Waa Taïba Mbay tamit ñëw nañ, Jaalibatul Buruur bu HLM ñëw nañ, Kër Serigne Aliou Diouf ñëw nañ, Touba Toul ñëw nañu, Ngaay Mexe ñëw nañ, Kër Mañang ñëw nañ, Jurbel ñëw nañu. Bokk na ci daayira yi ñëw tamit ba tey Sam Yabal ak Kabbu ak Saareen Wolof ak Ngunjaan ak Newraan, Loro Fall ak dëkk bu ñuy wax Ngas. Bokk na ci daayira yi nga xamante ni ñëw nañ tamit Jàkk Mbadaxaan ak Ngeñeen ak Ngunjaan ak Kër Siinu Luum ak Mbengeen ak Ndereb. Bokk na ci daayira yi nga xamante ni ñëw nañ tamit sëñ bi Màkka Bara Gueye. Ba tey ci daayira Ansaar Din yi nga xamante ni ñëw nañ, Daara Jolof ci la bokk ak Gosaas ak Gandigaal ak Noto Guy Jama, Daarul Minan Ngoy. Bokk na ci daayira yi ñëw tamit fii sëñ bi Cawaan Maar ak Mahadul Azhar, Mahadul Abrar. Waa Pire tamit ñëw nañ, Kër Njaga Mbay tamit ñëw nañ. Sëñ bi, bokk na ci daayira yi ñëw ba tey Mayaay 1 ak Caameen ak dëkk bu ñuy wax Fisel ca Mbuur. Bokk na tamit daayira yi ñëw Ndol Ndol Njamaan ak Kanzul Muhtadin, Tanzilu Zil Jalali wal Ikram tamit ñëw nañu. Waa Ndakaaru ñëw nañu, waa Medina Fall ci Thiès ñëw nañu, waa Ngeex Xoox tamit ñëw nañu. Ñu toll ci 70 dëkk ak ñeent ñoom ñoo teew ci jataay bi. Lépp rek ngir xam ne bis bii tey bis bu rëy la, bis bu rëy la ci yow, wante bis bu rëy la ci ñoom. Ñuy feddaliwaat nag sëriñ bi sunu laxasaay ak sunu jaayante ak sunu aju ci yow, di la xam ne ay soldaar lañu, xamuñu fu ñuy xëy, xamuñu fu ñuy gontu. Foo ñu joxoon ni xëy leen rek, pare nañ ñu ñëpp pour xëy fa. Foo ñu joxoon ni gontu leen rek, pare nañu ngir gontu fa. Xamuñu naaj na, xamuñu lëndëm na, xamuñu mi ngi taw, xamuñu leneen. Sa ndigal daal la ñuy xaar, di ko yaakaar. Am ci yow cofeel lool nag, moo tax xale yi 2 at yépp dañ doon wax ziar bi, ziar bi, ziar bi, ba bi ñu limité sax ni dañ koy wàññi, ñoom ñoo ñu obligé ni dañoo namoon sëriñ bi, bëgg a jàkkaarloo xar kanamam. Moo tax duñ ko duñu ñoom ñëpp ñu daanaka dañoo loolu rek daal di ñëw. Kon nag sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, daayira baa ngi nii, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi ñuy def nag, ndax lim ko fii day bari, bari na ci dëkk yoo xamante ne ñu ngay tabax ay école.
Yoo xam daayira Ansaaru Din ñoo ko def. Am na ci dëkk yoo xamante ni ñu ngay fay ay jàngalekat, daayira Ansaaru Din ñoom ñoo koy def. Am na ci dëkk yoo xamante ni ñu ngay jàppale donga ya fa génn bay dem génn di dem feneen, daayira Ansaaru Din moom moo koy def. Di daj lu jëm ci wàllu saqaafa tamit, ñu ngi ciy def liggéey bu ama ama solo, ndax daayira bi mu ngi génn bay génne liggéey bi, di ko génne ba bitim réew, ba Mauritanie, fu nekk, te muy liggéey boo ama am solo. Kon nag sëriñ bi, xam naa ni jataay bi yàgg na lool, liñ bëggoon a wax bari na lool. Bala ñu laa jox kàddu gi rek, dafa am benn cadeau boo xamante ne daayira Ansaaru Din Islam yi moom moo la ko fas yéenee jox. Bismillah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما